Oui, jël naa gaal gi. Lii avant may jël gaal gi nag, xam rek posé woon nañ ma question bi ñu ma invité woon rajo Double Face bu Grand Yoff bi. Après ñu doon wax ci affaire de clandestin, ma bañ a dum ci leeral parce que instant boobu pikiiru naa pour dem. Man gaal seen moom li ma ci wax bëriwul. Waaw, fii Kaana laa yor. Maa ngi fi départ le 19 bi passé nii, Mbour laa départ quoi. Bi may dem loolu woon du woon presque passe, presque mafia la woon quoi, di la woon si xam rek dañ ne gaal gi day dem, après ñu ñëw jéem a xumbaloo si biir gaal gi. Action bi noonu la fa demee woon. Ñu ngi woon si géeju Espagne di pré yegg. Affaire bi daw nañ ko 7 jours. Huitième jour bi ñu si lañ dugg si géeju Espagne carrément, parce que bi ñu demee ba si biir géej instant boobu noonu dañoo amoon ay tolof tolof si biir gaal gi. Suñu gaal gi diigoon na. Septième jour bi si la gaal gi commencé bari am lu muy rax quoi. Bëccëg bi gaal gi day am espace, fu la neex mën nga fi toog, nu la neex nga toogee, mais guddi gi gaal gi day fees. Suñu gaal 215 personnes la woon. Mooy woon loolu. Après guddi gi gaal gi day fees dell ak nit, doo am foo teg sa tànk, foo dëgg nit na la yaa ngi may gaañ wala yaa ngi sama kaw. Ay africain la ñu xam nañ ni mu fa demee quoi.
Day maye nit guddi bi dugg yow.
Waaw, niti guddi pour mu gën a leer ay dëmm daa am ci gaal gi. Gaal gi am na ñuy rendiwaate, am na ñu la ñuy pendre xoj mu dee. Waaw, xamp nit sax am na fa.
Loolu yëpp yow yaa ngi doon gis sa bët nii.
Yu bari fekke naa, gis naa ko nii carrément, parce que côté boobu noonu dama ko xawoon jege. Am na ñu ma xawoon dal sax wàccaat, xam nga rek. Liñ naan laay fi moom foog nga am liggéey ndey ñaar waajur, après leneen lu si des. Bu fekkee ne tooñoo sa boroom, tooñoo sa morom tamit, am na loo xam ne doo ko ragal quoi. Te man ragaluma woon li ci des. Amoon benn dëmm bu mag bu yuuxu, mu ne ñun duñ teer, duñ teer Espagne. Buñ naree teer dina woo ay maamam yi nekk Sédhiou. Gars yi tegoon loolu ay caaxaan, ñu koy saaga naka mënoo ñu teree teer. Après par la suite si la loolu commencé woon xew ay timis, affaire yi commencé ñëw quoi, muy ñuy dal.
Donc mu mel ni yow dund nga foofu lu tar lu métti loo xam ne tey, est-ce que loolu dina du liggéey ci yow psychologiquement?
En fait loolu moom mënul ñàkk, comme que nit moom nit rek la mën doon. Am na loo xam ne foog mu daw sa brain, mais tamit loo ragal dalay gaañ. Te nit même dama yi sax boo ragalee dañ lay mën, bu lu ñu laa jël sa fit la ñuy jëkk jël. Après ñun moom liñ tee ba léegi nii mën nañu wax ne liggéeyu ndey la, ñaanu waajur, après en leneen li fit la quoi. Parce que am na ñu si jóge dañuy def force, parce que am na loo xam ne gis nañ ko mënuñu ko supporter, ñuy waxtu si gaal gi. Ñenn ñi sax duñu ay dëmu parce que dañ tiit, gars yi transformé leen, ñoom ñuy àgg rek di waxtu di wax yeneen yu bizarre, nga teg leen ay nit yooyu noonu fekk duñ ñoom, parce que ñoom dem nañ quoi, parce que seen moyen moo mënatul xaar loolu. Parce que ñeneen ñi ñoo toogoon di waxtaan bëccëg bi, guddi gi loolu bi mu leen arrivé guddi gi, bëccëg gi tamit noonu lañ doon waxtoo yooyu noonu, parce que seen moyen moo dem. Affaire bu grave. Suñu dund gi bari na woon, mais organisation la amul woon. Premier jour bi di war nañu ay ginaar yu baax, gars yi togg, waaw ñu lekk, ñi mën a lekk lekk, ñi mënul lekk di ucc yooyu noonu. Am na ñoo xam ne moom lii tax ñu dee, ñoom mënuñu woon lekk, dañ doon ucc ba sonn dee. Après ñeneen ñi da ngay lekk di ucc yooyu noonu. Bu fekkee mool yenn yi la doon noonu nga doon lekkee, après di dem lekk bi moom dangay ñam, presque ay ñam la woon quoi. Parce que 215 personnes nga yeb ko, loo xam ne si ay plat ngay def, plat bi bu laa romb nit, plat bu yemoo sa bopp rek da ngay dugal sa loxo loo si am jël. Loolu la woon. Bu dul mbiskit yeex yooyu noonu ak cere caaxa yi, xam nga cere faas lañ koy wax, xam nga moom la gars yi di siim, def si meew, def si suukar, def si ay kopp di joxe. Suba gi ñu tàngal café jox gars yi naan, ñii di naan meew naan meew. Waaw, mooy woon loolu. Lekk gi demee foofu noonu. Après dernier jour bi ñuy retourné di ñibbisi, lekk gi dafa jeexoon, naan gi jeex. Boobu moom buñ teerul woon Nouakchott, waaw affaire yi dina grave quoi.
Lan moo tax ngeen bëgg a retourner?
Parce que gaal gi dafa amoon ay problème. Problème bi mooy ko woon ne Ñu ngi xëcc ko, ñi xam ne duñu ay nit ci gaal gi. Coow li jog na, bari na ci gaal gi, gars yi di dóor ñooñu noonu. Après xam nga rek ñenn ñi di sóobu géej, affaire yu garaaw nga koy gis ci gaal gi, di ko gis ci gaal gi ba dernier moment affaire bi dépassé capitaine yi. Gars yi jàpp capitaine yi, mooy que capitaine yi dañu mujjee, nan lañ koy waxatee sax, gëlëm quoi, ba doonatuñu, mënatuñu téye gaal. Ba si mujjee gi ñeneen ñoo xam ne bokkuñu sax si capitaine yi ñoo jéem a engagé wu jël gaal gi, ne ñoom dañ koy jéem a woññi quoi, parce que ñooñu noonu ñi programmé woon pour yóbbu gaal gi mënatuñu yóbbu gaal gi. Oui, ñii dee dañ leen doon jël, doon leen doon sànniwaat géej, parce que mënatuñu toog ci gaal gi. Mënoo dee ba noppi di toog ci gaal gi, continuer ñu tëral la foofu noonu. Commencement sa mbokk yi dañuy bañ, ñu boo insister ñu bàyyi la ko, bu ñu la ko fa bàyyilee fan après yow yaay ñëw woote ndimbal ne nañ ko sànni. Man bu ma déggee ñu dem sax damay na leen mas coono, parce que xam naa coono ba fa ne metti na trop. Bi ma déggee tamit am na ñu ci dee, dama dooliwaat sant Yàlla ne am na ñu des fii tamit ba léegi. Mais tamit ñi dee foofu noonu, du ne dañ yambar moo tax ñu dee fa, du ne tamit dañu amul ñaanu waajur moo tax ñu dee fa. Affaire bi lenn mu ngi ci gaal yi rax na un deux, mooy que ku repp moom boo demee ay ma foo reppee rek fa ngay dee, du la neen. Boo reppee rek fa ngay dee, boo fa reppul nag, boo doonoon yambar sax boo demee da ngay ñëwaat. Bi ñu dawee ba sixième jour bi, parce que ay cinquième jour yi affaire yi commencé woon na def ay effet yu ndaw, gars yi commencé téye gars yi di leen yeew ci gaal gi, commencé leen yooyu noonu di leen torturer pour affaire bi bañ a gën a am doole ci gaal gi. Mais daal bi ñu demee ba dugg géeju Espagne, fi ñu amee yaakaar pour génne, foofu la suñu yaakaar tase, foofu la gars yi ëppee ñu doole. Am ki ñu doon ki mu tuddee moom doomu bu mag bi, parce que kooku moo doon wax ne day woo ay maamam yi nekk Sédhiou, day woo waa Sédhiou. Waaw, am na koo xam ne nag taxaw na ci gaal gi, mu ne moom lekk na six personnes, yeneen six personnes yi 6 millions la koy jaayee, te jaay na ko ba pare. Moom daal lekk na six, 12 personnes daal la lim, nee na lekk na six, six yenn yi dal jaayee na leen 6 millions. Am keneen ku yuuxu ne kooku noonu ay bor lay fay se, bor yoo xam ne yaayam moo ko jëloon, moom lay fay se, yaayam moo ko yebal, moom la doon fay se quoi. Nit ñi ci gaal gi ñoo ëppoon, mais xam nga lu leen rax rek dale ba dem ba ëpp leen doole, mais nit ñi ñoo ëppoon fuuf sax. Mais lu leen rax moom après doo mën a tee dem bay compter, parce que ñenn ñi mënatoo comprendre, parce que ñi nga nekkaloon du ñëpp nga dëkkal, du xamoo leen quoi. Doon nañ doon songu gaay di dóorante, di leen dóor, di leen torturer, di leen yeew yooyu noonu. Waaw, pour ñenn, mais am na ñoo xam ne da nga leen di affaire yi da leen nan lañ koy waxee, da leen transformé comme genre ay njulli. Am na ñoo xam ne comme affaire bi bu lay waree defal bagage yooyu noonu, comme genre njulli ngay nekk quoi, xet boobu ngay yor. Am na ñoo xam ne dañuy waxtu mais du ñu ay dem, parce que dañ tiit, seen fit moo dem. Mais boo naree topp comme ñoom, dañuy am na dañuy wax waxi dof yoo xam ne dangay doo boo ko boo amul sa conscience tranquille, da nga leen di dóor, da nga leen di gaañ ci gaal gi, da nga leen di teg ay dëmm yooyu nu fekk ay innocent lañ, dañ tiit. Affaire yi mënoo aag rek di rey di saani yooyu noonu, parce que am na ñoo xam ne ñoom mësuñu rey nit. Kon affaire boobu bu ñëwee noonu, kenn mënu si aag rek jël ay matuwaayam rek ne lay rey nit. Ñun daal ñu ngi doon jéem a yeew, jéem a torturer si gaal gi. Am na ñoo xam ne moom gars yi xaw nañ leen dóor bañ sonn yooyu noonu. Après par la suite bi ma xëyee laa dégg ñeneen ñi de ma xool un xaw ma deux dee nañ ci kaw noonu. Mooy kii xamoon ne dafa tiimoon nit rendi woon ko quoi, dafa tiimoon nit rendi woon ko, keneen ki da pandroon nit. Après ñu ne nag fii nag ku fi rey moom dañ lay rey yooyu noonu. Mais affaire bi mënoo wax ne kii moo rey diw, parce que xeexu gaal la woon, ñëpp a ñëwoon agri di dóor, loolu la woon, moo mel ni xeexu mbedd quoi. Non, instant bi moom gaal merci quoi. Instant bi moom bu dul picc mi moom affaire bi gaal moom ak ku ma déggal moom matul ngay jël gaal gi, parce que instant bi gaal gi du deal bi quoi. Instant bi man bi ma fiy jógee contrat laa fi bàyyi, dama doon liggéey hôtel Iris. Formation laa génne, 2 ans maa ngi fi woon doon liggéey yooyu noonu. Après bu ma liggéey jee wàcc, sama musique si laay nekk, yor naa studio bu ndaw sama gaale fii, Fii mooy sama nekk, fii laay tëdd. Moo tax sama dem bi dafa bett ñu bari, ñu ne man sama situation ni mu mel mettiwul ba noppi, man mën na damay jël gaal gi di dem, moo bett ñu bari quoi. État bi moom li mu war a def si jeunesse bi bari na, parce que war na def ay emploi yu bari yoo xam ne gars yi dañu war a mën a job, parce que instant bi nii waar yi moo fi manqué carrément. Fii ku nekk dafa bëgg teral ndeyam ak baayam. Kon am na situation yoo xam ne nit ki mënu ko xëy di ko toog gaaleem ba noppi nga ne ko naan non, bul def lii, bul def lale, di ko tegal ay sart quoi. Parce que instant bi ku nekk bëgg a am ci life am, mais ñun ñëpp Sénégal la ñuy dund, xam nañ ne Sénégal dafa metti, Sénégal dafa metti. Waaw, des fois da ngay liggéey duñ la fay, du comme man sama côté quoi, mais dama koy maas quoi, comme ñëpp xam. Des fois da ngay liggéey duñ la fay, respect bi des fois boo yorul ci gaale bi mooy loolu. Bëgg-bëgg yi bëri na, poos yi li fi nekk dara dara amu fi. Te état bi war na dimbali population, mooy que ñoom xaalis yi ñuy jël, affaire yi ñuy jël di ko teg feneen foo xam ne amul njariñ quoi, mën nañ ko def si, parce que réew jeune moo tax ñu naan réew, jeune moo tax ñu naan réew, jeune moo tax réew mën a développer quoi. Kon ñun buñ ñu jàppalewul, waa defal yoo xam ne dañuy defal foo xam ne dañ fay investir sax, am yoo xam ne dañ koy génnee, waa di mu def ay association yu ñu mën a dimbalee jeunesse bi. Xam nga am na ñu fi yor ay diplôme semé bari na fi, am ñoo xam ne dañu yor seen liggéey, amuñu ku leen teg tànk, ku leen pousse tuuti ñu tàkk, mais gars yi fii dañ lay seetaan, après état bi ñëw gën la seetaan. Xam nga am na yu bari yuñ fiy jéem a teg yoo xam ne yooyu noonu amul njëriñ, mën nañ ko jéem a def si jeunesse bi pour xam nga Sénégal développé quoi, parce que Sénégal war na mën a dépasser fii nii. Xam nga wax naa ko sama benn sound avant may dem, sama dernier sound moom moo si nekkoon: réew mu pauvre moo waral clandestin, voici les preuves, jeunes yi fa ñàkk, jeunes yaa ngi dee wuti am baat dee barsaax wala barsaax, réaliser seen rêve, war a jël gaal gi ngir teral ndey ak baay. Sim nga action gaale bi ci tàkku fi, tous les moyens sont bons pour gagner ta vie, nota benn bul jaay sa ngor.
Dunya di bul dëkkee wandeeloo, ñu ne kenn dëkku fee, ku dee di nga delloo, aller sans retour, ñu sans sa tour, leer bi dem ñëw nekk neew, àddina lëndëm, alaxira leeru ñu kumparay ñu, nañu jaamu Yàlla waajal dee bu ñëw dalay bett du tàggoo, muy sedd wala tàngoor, perkal ngay laxasoo, suuf ngay sangoo, amoo doole amoo kattan, mënaloo sa bopp dara, dañ lay sang di la dëpp di.
Maa ngi woon ci projet mixtape, commencé woon di enregistrer ba quelques sound moo ci des. Xam rek gars yi doon ma ko laaj kañ lay génne, kañ lay génne. Par la suite laa ko fi bàyyi woon dem, instant bi ñëwaat naa, maa ngi ko commencé waat. Projet bi am na turam, Time is Money la. Time is Money sax moo waral sama dem bii nii, parce que amatuñu temps toog. Suñu famille am na ñu ma si yëg, mais dama laaxu woon génn quoi.
Léegi bi nga ñëwaatee ba toog, nga xam ne yaa ngi ci biir famille, ñoom nan lañ lay xoolee? Maanaam ndax ñu ngi lay jàppale si logement bi, maanaam ndax amul benn changement bu am sa diggante ak ñoom?
Si liñ naan boo nekkee si ay tolof tolof si ngay xam ñi la bëgg carrément. Après par la suite dama rëccu li ma doon jëlee gaal gi, parce que xaw ma woon am na, xamoon naa avant may dem am na ñu ma bëgg quoi, mais dem naa dund naa am loo xam ne dama dem ba xam ne non, dund gi du man rek la concerné, am na ñeneen ñu bëgg ma dund, am na ñeneen ñu ma yéenewul dee bari na. Am na ñoo xam ne ba xalaat naa bu ma dee woon sax est-ce que ñoom duñ dee, parce que affaire bi da leen dépassé woon. Chaque instant ñuy woote, chaque instant xam nga affaire bi xaw ma sax nu ma mujjee tere ba si mujjee gi man bi ma demee ñëw dama rëccu quoi, ma ne kon vie bi dama foogoon ne man rek maay dund, man bu ma dee garaawul, mais am na ñu nekk sama gannaaw quoi, ñu ma yéenewul lool noonu, ñoo xam ne buñ sañoon damay dund quoi. Di yoon wóor, di yoon woo xam ne nit gëw ma ne foofu noonu instant bi fa la gars yi war a mën a tekkee, parce que ñi fa toog sax instant bi si nen lañ nekk, ñi ëtse ba Espagne xamaguñu Macky la la wax ndax da lay refoulé wala déet. Am ñoo xam ne rëcc nañ daw dugg Maroc, te instant boobu Maroc xam nga boo fa duggee tamit ci danger nga nekk. Kon instant bi daal bu fitna la ñuy nekk ba keraa ba ngay yegg wala doo yegg, parce que su ñun santu xalaatuma woon sax dinaa dundaat, parce que suñu gaal digoon na, suuxoon nañ waaw. Mooy woon loolu, gars yi di def ay rest in peace, mooy woon loolu.
Lan mooy sa mot de la fin?
Sama mot de la fin mooy que mbokk mi ñuy wax clandestin du deal bi instant bi, du deal bi, du action, parce que Am na ñu si dee ñu bëri, say gaañ dañ ci dee. Am na ñu ko def seen bopp ne mooy yoon wi dañuy dem. Instant bi loolu noonu du deal bi. Instant bi nii bu ma sañoon daal, lu waaye am wala nga ne da ngay paas, nga teg ko fii, am loo si investir, am loo ko dajale, am loo si dolli, dimbali say waajur quoi.